Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca, moo ngi noonu, nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen, jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer, jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax. Jano ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi. Di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Di nuyu ki nga xamante ne mooy sama cameraman muy xës, gis nañ liggéey bu rafet bi, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy Ilimaan borom le 9 mars. Code la incha allah, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax si diggante ki nga xamante ne mooy Fëgala bu Ngor ak ki nga xamante ni mooy Fëgala bu Ngor ak kalla sax jeex jaam incha allah le 9 mars. Ñoo ngi ci woo ñëpp ak Bib Diop ak ki nga xamante ne mooy Ardo. Combat la ci biir combat yi. Waaye tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Medina, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ni moo ngi marqué li nga xamante ne mooy empreinte am ci làmb, muy ki nga xamante ne mooy Kéwel. Moom lañ seet si, moom lañ fas yéene waxtaan moom ci lu bëree bëri ak actualité. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kéwel, maa ngi lay ziar.
Khalil, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu papa fa mu nekk dàqal ko fi mu jógee, di ñaanal suñu yaay nag mu yàgg fi lool te wér. Waaw, di la nuyuwaat, di nuyu sa caméraman bi Seex. Waaw, di nuyu waa Bawol yëpp, rawatina waa Réfane. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Medina bi yëpp, di leen sant bu baax. Waaw, di nuyu sama waa écrit nag bu baax a baax, di leen sant, voilà.
Kéwel, nuyu bi am na solo. Kéwel, démb bi nga bëree ki nga xamante ne mooy Albouri, Kéwel ci la la ne?
Non, maa ngi ci comme li ma daa nekk rek, entraîner, xëy entraînement, ñëw toog def comme ni ma daa def rek. Waaw, bu ngoon jotee ma dem contact, bu fajaree ma dem géej, dem saal, comme noonu rek ni ma ko daa defee avant combat rek.
Mais làmb yaa ngi taxaw, dégg guñ sa làmb, lu waral loolu?
Ah, xëy na promoteur yi la rek ak gars yi. Man moom mooy loolu moom. Maa ngi xaar rek. Waaw, heure bu combat taxawee rek baax na quoi. Parce que gars yi moom boo fi nekkee di laaj di laajaat sax, bu yàggee mooy loolu. Parce que temps yi passé, xam naa ñàkkul dégg nga émission yu bari def naa ko fi. Bébé Saloum ñaan naa ko sens. Xam nga ay yooni yoon. Te sax bu yàggee bu yàgg maanaam day niru leneen. Parce que moom dong nekku fi.
Mais Bébé Saloum, lu tax nga ciblé Bébé Saloum?
Non, damaa xam ne man ak moom combat bu neex la rek. Combat bu neex a neex la rek, looloo tax ma ciblé ko. Te moom moo naa ne moom ma jiitu ci lam. Waaw, looloo tax ma bëgg a bëre rek moom.
Mais gaynde la, gaynde bu gaynde la de, mais mer la fanaanoo de.
Te ñaari gaynde yu fanaanoo mer la kay.
Déggoo lu mu wax, nee na booy bu ko si mootiwul, prochaine lambam dina la dóor ma nga wàcc.
Non, Bébé moom day wax rek, Bébé moom du door kenn moom. Waaw, xam naa daa bëgg affaire yi gën a neex nii rek.
Mais ku la indiloon avance Bébé Saloum, loo ci nar?
Non, ku ma ko andiloon ma jël ko. Waaye Bébé Saloum kay avance am moo ma gënal lu ma mënti am fii mu toll nii.
Est-ce que da nga xiif Bébé Saloum?
Xiif naa ko trop. Waaw. Parce que xam naa ne combat la, combat bu neex la, combat amateur la. Combat boobu ku ko teg maanaam mooy loolu. Te ragal naa ne du yàgg dara sax gars yi dañu koy taxawal. Parce que moom amul combat, aw ma combat. Moom nee na bu amul combat day dem entraîner ji wuti doole, bu ñëwee gars yi gën a am problème. Mais balaa muy dem di entraîner ji wuti doole, nañ ma ko jox mu dem wuti doole ñëw.
Am na solo, mais lu tax léeg-léeg say combat di yéex a taxaw? Lan la, ci ménagère bi la wala ci Kéwel la wala mbooloo mi nga xamante ne moom la promoteur yi bëgg la te gisuñu ko wala lan la?
Non, du loolu sax. Xam nga lam moom daanaka mbër yi booy seet ñi ci bari bëgguñu mbër moo xamante ne nii mooy loolu da ngay complété mbër. Man nee naa bu jëkk sax ma xamoon ab laaxoy laay doon xaw di léeg-léeg ma daan daane nit kat appi wala faqat ak yooyu, mais gars yi bëgguñu mbër mu complété xeex di bëre bëre bu set normal. Loolu boo bu yàggee say combat day jafe.
Dëgg la.
Man xam naa loolu la. Ñun dañuy mobiliser nice. Mo promoteur mosuñoo teg perte, mosuta am. Waaw. Mbooloo normal la ñuy andi. Xoolal sa ngay delluwaat nga xool samay combat yi ma bëri yëpp, damay duy stade bi sama digganteeg Ndongolo.
Sama digganteeg Laay Bey qualifié 2, stade bi dañ koy duy, loolu rek la promoteur yi bokk di.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo, promoteur yi ñu ngi lay woo.
Non, promoteur yi nag barki dem woon nañu ma di ma wax combat yoo xamante ne nii moom loolu moom ku ko dégg ku ne xam ne sax loolu du combat. Damay jaar ci tur wi. Sama minaseer moo ma woo ne ma baabu nee na xaw ma ban booy T-Max la xaw ma.
T-Max.
Mu ne nee na daa bëgg a bi rek yow, ma ne ko kooku na jël Kewel numéro 2 wala mu jël kale caatu jokkaan, mais T-Max man ak moom loolu du lam nag sa waay, nañ leen waxante dëgg rek. Ah voilà.
Sa bët tegoo ko ci boo yooyu.
Non, teguma ko ci booy yooyu, ñooñ li ma leen rawee dafa bari, ñooñ samay booy la ñu war a bëreel. Voilà.
Sa diggante ak Alboury, lan nga ci jàngat ak combat boobu noonu, lan la def ci yow?
Non, combat boobu def ma dama ci jàngat lu bari rek. Waaw, jàngal nal ma lam, jàngal nal ma kii, xamal na ma àdduna. Waaw, parce que daa doonoon combat boo xamante ni mën naa ne bu ma ko gagné woon ba tey jii moom promoteur dañu may xel di xëccoo, waaye doo fi nekk naan jox leen ma combat. Kon tey boo ko ñàkkee da ngay ñaan Yàlla amaat bu ni mel, jéem koo gagné, parce que boo ko gagné maanaam la mu lay jural beneen yoon, man xam naa loolu quoi. Oui.
Lan nga ci rëccu?
Non, li ma ci rëccu mooy ni ma ci daanu rek. Waaw, défaite bi rek laa ci rëccu. Waaw, parce que koonoon nag combat boo xam ne combat bu ma fonkoon la ci sama làmb, combat boobu laa ci gën na fonk. Xam naa li ma mën na may. Voilà, moo tax bi ma ko ñàkkee itam maanaam man mooy loolu métti na, saalit naa, wax naa lu ne. Parce que combat boobu li ma ci def man ci xaalis wala ak li ma ci daj daal defuma ko ci benn combat. Amoon ci yaakaar ñëw combat bi kenn xamul nu mu demee noonu. Damay dem ba mu yàgg ma ne man maanaam man li may daane lu yombe nii man affaire boobu del maa mu jaaxal. Barke Serigne Touba. Oui.
Kon léeg-léeg mbër dina ñëw ba ci digg géew après du comprendre.
Waaye day am. Da ngay ñëw ba ci digg géew pare normal, ñëw ba ci digg géew bi doo xam A wala B. Barke Serigne Touba. Da ngay ree ba tas quoi.
Lan lañ mën a xaar ci Kewel? Retour.
Mu ngi ci ay entraînement am, mu ngi ànd ak ay coach soom, ànd ak ñëpp di noyuwaat suñu coach suuf Baye Fallou, Ousmane Deger, ñoom Elisou Kay, Mbaye Diouf, ñoom ñëpp. Suñu grand Cheikh Diouf ñoo ngi koy sant bu baax ak grand Bada Dione. Waaw, di leen déglu rek. Waaw, di déglu waa Bawol, di leen xamal ne leen ñun moom amuñu leen lu dul Réfane. Mun ay Bawol Bawol la ñu, Bawol la ñu dégg. Bu nu waa Bawol bu ñu jàppalee jàppale mbër, bu nu bàyyi itam bàyyi mbër, parce que ñun maanaam lépp luy ne ci mbër nekk na ci ñun. Waaw, muy taay bi, muy bëre bi, muy fula seeg fayda si lépp a ngi ci. Kon li des mooy ñun nanu waa Bawol jàppale waa Réfane. Ñun mbëri Bawol lañu, Bawol la ñuy tiitaroo. Bu ñu daanee drapeau bi la ñuy yëkkati. Kon maanaam waruñu leen lu dul jàppale ñu, mais waruñu ñuy aw ni ñuy aw ni ñuy jéem a def leneen. Nañ ñu jàppale ñu dem. Ak fi Tapha Tine sunu grand ak, parce que ñun ñoo ne ci ginnaawam. Te Tapha Tine daa war bu fi jógee wala bu xawee puus tuuti ñun ñu ñëw ses ko. Voilà, foofu la ñuy waxee, mais du question sax bu fi jógee, mais ñun ñoo war a doon relève am. Kon nag nañu Bawol Bawol yi jàppale bu baax, gën ñoo ñaanal, taxawuñu ci côté yëpp. Ñun amuñu leen lu dul Bawol. Waaw, saa bu ñu daanee ndam li Réfane la jëm, Bawol la jëm. Voilà.
Am na solo. Ñu gis Tapha Tine am na làmb spécial si diggante ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2, mais laataa combat boobu di taxaw, ñu si bëri dañoo jàppoon ni Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo mooy làmb ji. Waa Bawol combat boobu lañ bëggoon, mais démb bi nga déggee ni ki nga xamante ne mooy Siteu ak Modou Lo taxaw na te waa Bawol bëggoon bëre titre roi des arènes, loolu la la def?
Déet, waa Bawol moom bu ñu bëggee bëre ak Modou Lo te Modou Lo bëgg da bëre ak waa Bawol itam du ñu bëre de. Modou Lo moom mooy roi des arènes. Moom mooy xool lu ko neex, moom newoon na ñaata ñaata wax ne noonu day toog 2 at wala.
Non, day noppaleku.
Waaw, ah mais noppaleku na 2 weer kay doy na ci noppalu. 2 weer doy na ci noppalu. Tapha Tine combat bi mu jël combat la. Parce que Balla Gaye da koo daanoon dëgg fa war a fayu. Waru fee nekk di xaar naan day bëre roi des arènes, na fexe fayu ci Balla Gaye bu paree. Modou Lo mu ngi fi rëccul ba léegi.
Mais Bawol Bawol yi combat Tapha Tine Modou Lo lañ bëggoon.
Non, moom la ñu bëggoon, mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, man mi masañu ñu jox ma Modou Lo di. Waaw, mais ku nekk maanaam instant yi mu toll nii sa bëgg-bëgg rek ngay wax. Waaw, mais tey Balla Gaye bu Bawol Bawol yi bëggee Tapha Tine bëreek Modou Lo, Modou Lo bëriwul ak moom itam, Tapha Tine day dem jéem a jëli rawaasam fexe feyu ci Balla Gaye. Loolu mooy wax ji, mais Modou Lo la bëgg nag, bëggut Modou Lo, loolu lépp du ay wax ci boppam. Mooy jéem a xool nan lay def ba daan Balla Gaye, waaye ay Modou Lo laa war na bëre dak kee laa war na bëre, loolu lépp weesu na. Donte ka nag moom la war na bëreel, Moom la gaa yi bëgg, mais Yàlla dogalu ko. Nag concentré wu ci Balla Gaye, jéem a fexe daan ko, te incha Allahu rabbi am nañ ci yaakaar ne dina ko daan.
Tapha Tine biñ doon gis, ndax mën nañ ko xaar ci diggante mag Balla Gaye numéro 2?
Tapha Tine bu gën a pire bi mooy ñëw sax. Tapha Tine yow ko xoolee sax xam ne temps yi mooy lool, ci loxo yu wóor la nekk. Barke Serigne Touba.
Mais saa yi pare na de, Balla Gaye moo ngi ni seps.
Tapha Tine fan la nekk? Tapha Tine dem na fu fale la dem. Waaw, Côte d'Ivoire ak INSEPS yëpp benn la. INSEPS bu Côte d'Ivoire la nekk di. Foofa lu am INSEPS bi am na fa. Waaw, Côte d'Ivoire dëkk bu neex la. Tapha mu ngi liggéey normal, te bés bu ñëwee ñu xam ne mu ngi doon liggéey. Mook Balla Gaye yem sax, mais Balla Gaye maanaam dafa xaw a perte, dafa xaw a ni mu def yaram bi mooy ci combat mag Tyson Yékini ay Bombardier, combat bu Balla Gaye loolu moo yàq yaram bi sax. Mais Balla Gaye ni waroon a fekk sax ñuy wax waxi naan ay Balla day néew doole ak yooyu. Mais ni wi rees, ni wi rees, loolu jigul kenn. Bala loolu moo ko xaw a kii, mais Tapha Tine ba mu déparé ba léegi ci noonu lañ ko mos a xam. Naturel rek, loolu avantage boobu nag la ko ëppalee, mais du leneen.
Siteu combat am taxaw démb moom Modou Lo. Siteu ban chance la am ci kanamu Modou Lo?
Siteu daal ak Modou Lo moom, wax dëgg Yàlla, instant yi mu toll nii moom lam moom dafa naqaree analyser moom. Am na noo fi analyser moom, gars yi moom saaga yi nii lay mel, mais nag yaa ma gën a xam, combat la de.
Day bañ ko la saa wala commentaire yi kay def.
Commentaire yi laay bañ, xam nga man damay lire commentaire. Am na mbir yooyu dañuy wax ba noppi duñu lire commentaire, mais man damay lire commentaire.
Dëgg la.
Mais nag combat bu neex la de. Waaw, combat la de.
Siteu mën na yëngal Modou Lo.
Siteu mën na yëngal Modou Lo. Siteu yëngal Lac de Guiers, mën na yëngal Modou Lo. Ku yëngal Lac de Guiers kay mën na yëngal Modou Lo. Damaa xam ne kay cappaandaw ga laa xamul lu fay am kay, waaye nag yëngal moom mën naa am moom.
Fin bi.
Waaw, fin ba laa xamul luy am.
Lu garaaw ngay wax.
Ah, fin ba daal moom lu ne mën naa am moom.
Lan lañ mën a xaar ci Siteu si diggante mag Modou Lo? Ban Siteu la ñu war a gis?
Modou Lo moom vraiment man boo bëggee dégg-dégg combat boobu moom, man Siteu Balla Gaye sax moo ma dàqaloon Modou Lo. Boobu combat neexul, loolu signature ba du neex, bere ba du neex, waaye boobu combat promoteur dañoo juum. Barke Serigne Touba dañoo waaye dañoo juum, promoteur yi dañoo juum. Modou Lo mënoon naa xaar Sa Thiès bu daanee Amat Sène wala ku ca daan sax mu mayaat la rawaas wala leneen. Loola moo tax Du neex, signature bi du neex.
signature bi du neex.
Si tab signature am day am mbir yoo xam ne ni da leen di topp di leen ruube ci signature, xam nga jaay combat bi, mais combat boobu du ko mën a jaay. Mook Modou Lo avant combat bi dégg nga li ñu wax. Ak mbokk ak lu ne lijjanti nañu ko, sama doomi bajanay sëy feek sama jërbaatay sëy fii, ku nekk di wax. Léegi ñu walbate ko, loolu daa mën a neex.
Mbër day changé, mbër mun na dem ba ci digg bi. Yaa
mënu caa am bu ca waxi suuf amul rek changement gisee ci suuf, waxi suuf de bu amee changement am, waaye bu dee naturel rek changement du am. Waaw.
Kon daal Siteu ak Balla Gaye moo dàqoon.
Siteu Balla Gaye a dàqoon fuuf. Modou Lo xaar booy yi rek rek wala Sa Thiès wala mu xaar ma daan kenn jël mu jël ma, loolu mooy lam ji di mais.
Am na solo ñu gis keroog lu lay motiver nga dem ci lutte simple bi bëre?
Non, man yàgg naay bëre simple, xanaa dama mosul wàcc Dakar rek. Man yàgg naay bëre bi ma bëre laay bee bëre ndongolo bu pare. Demaat naa al bi bëre, c'est que man maay soog a ñëw nii di wàcc Dakar. Mais damay wàcc al bi nice di compétir ak gars yi. Waaw, parce que boo bëggee bëre dégg moom faaw nga wàcc mbapat léeg-léeg xaw a jaxasoog gars yi, mooy loolu. Mais benn combat rek moom mënuñ cee xam bëre quoi. Waaw, looloo tax keroog ma toog ba mu yàgg daal naan lawal DC, ma ne gars yi kaay leen dem stade.
Dëgg la. Solo maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si sa disponibilité.
Khalil, waaw, comme noonu rek di ñaanalaat gars yi yëpp rek. Waaw, di santaat sunu grand Tafatine bu baax, di ko wax ne ko gën a la yokk entraînement yi rek, ñu ngi ci sa ginnaaw, di ko ñaanal ndam lu set guy ci digganteem ak Balla Gaye. Waaw, di santaat sunu nijaay Bada Dione, ñu ngi koy santaat bu baax. Waaw, di sant sunu grand Jéey seen. Waaw, moom itam bu ñu amee combat da ciy jàpp, ñu ngi koy sant bu baax. Di santaat waa Refane yëpp, di sant monument de Baol nag, Double Dof. Waaw, Double Dof moom ñu ngi koy sant bu baax a baax, kooku moom kenn la ci kewel amul kii ay wax seeni jaar-jaar ak seeni affaire. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax Double Dof, di ko wax ne nag liggéeyam rafet na, yal na ko Yàlla jàppale bo lépp lu mu ci bëgg rek xam nga Yàlla defal ko ko. Di sant sama jerbaat Mamadou Xasida, safoor sénégalais, mu ngi Fuuta, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant ñoom Pape Ndour, Xaadim bu Touba, Maam Góor Sam, ñoo ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, di sant sama gaay yëpp, ñaari talaa yëpp, talaa bu Kewel, talaa bu Maam Diouf, maa ngi leen di sant bu baax. Di sant ñoom Cheikh Fall Marlek, ay ñoom Malick, Pape Ndour, gaay yëpp daal, ñoom Mbaye Satou Ndour, sama gaay yi, bàyyiwuma kenn ku ma fi la ñuy fekk. Di ñaanalaat mbëri Bawol yi amul combat, ñoom Sall Ndengleer, carrière bu Bawol bu mag un, ñoom Kewel 2, Caatu Jokaan, Ngooñaal Fay, xam nga ñoom ñëpp, Boursine numéro 2, Boursine ñu ngi koy ñaanalaat ndam. Waaw Xalil daal, affaire yi noonu la demee. Di santaat waa Bawol gi yëpp, di leen wax ne leen ngeen jàppale ñun mbëri Bawol yi moom amuñu benn problème. Tey jii bu ma jógee fii, bu ma neexee léegi ma dem kër Mbay Guy gi jaaxaan, wala ma dem kër Boursine léegi jaaxaan, aw amuñu xaar ma yàlla. Léegi nag ñi ne ci ginnaaw nañu rafetal rek, te xam ne maanaam tey ñun ñëpp benn lañu. Barke Serigne Touba, xajale beeg ak neek naa amul sens. Mbër mën naa dem ba feeku 20 millions, mbër di feeku 1 million, ki feeku 1 million bi di demaat ba doublé ko. Lam du biir day xëy wasin, ab bul la rek day tourné.
Loo yéene sa bopp rek yéene ko ñëpp.
Jeex na, boo yéenee sa bopp jàmm da ngay am jàmm. Ku xam ne nag lam bul la day tourné, di nga def ndànk. Boo xamul loolu nag da ngay xel di talaxu. Ñun moom dara fuqul suñu bot, ñu ngi toog di xaar te xam ne maanaam li nga xamante ni mooy maye ci làmb am nañu ko, am nañu doole, mën nañoo bëre, ñeme nañu entraînement, te sunuy at weesoogul, kon dara jombunu. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm yàgg fi, waaw.
Macha Allah, am na solo, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Kéwel.